15 la dugg. Dafa dawal tuuti dugg kalaaf. Wane boppam jël ko. Génn fa bëre spécial.
Waaw, bëri grand combat.
Bëre grand combat.
Waaw.
Nga ñëw jël ko.
Waaw, daan su may naataango.
Ah, xale bi dafa saf de.
daan ñoo xamante Waaw, man nag looloo ma neex si combat, Yàlla xam na loolu. Man combat tey bu ma si duggoon nii rek, gars yi na ma carrément gin yow yaa man kii, man du ma neex. Parce que tey booy bi muy cool yi bari na. Muy tey boo xoolee promoteurs yi, amateurs yi, man looloo ma gën a neex. Parce que man saa bu may daan mbër, damay bëgg a daan mbër moo xamante ni amateur dañ koy bëgg, promoteur dañ koy bëgg, journaliste yi dañ koy bàyyi xel. Tey ñooñu bis boo leen daanee, gars yi dañ lay joxaat cër boo xamante ni si làmb joxuñu la ko woon. Man loolu damay neex. Moo tax tey man combat bi bi mu taxawee, suma xel si loolu la ñëkk a dem. Te man ma xamal la, man du ma sàggane combat. Moom wax naa kare lu mu waaj doyul, lu mu waaj waaj doyul. Man suma combat du ma ko ñàkkal fayda.
Boobu ci dund Malika la dëkk, nga naan ko ay li nga waaj loo waaj doyul.
Non, man loolu damay neex. Man nee naa lu mu chargé doyul. C'est parce que maa ngi commencé dégg gars yi di wax booy bi dafa luur, booy bi dafa lële. Man nag loolu man moo ma neex si moom. Lu mu luur, lu mu luur doyul, na gën a dolli. Lu mu gën a dolli man damay arrangé.
Booy bi nu mu toll nii rek yow mun nga ko yëngal, nga naan na gën a luur, waaye jin yow bàyyi li nga wax.
Mbacke, booy bala mu doon gën a neex tey jii nii, ma ñëw fekk ka mu toll ni néeg bi, pour ma jàll sax day am problème. Man looloo may neex sama diggante booy boobu. Man lu mu chargé doyul, man loolu laa koy ñaan, lu mu chargé doyul. Parce que ñun ay xale lañ ni ñoom, mag yow ñu leen dara, dañ leen teel a ñëkk a bëri rek. Te tey am na foo xamante ni buñ fa tolloo, moom dina xam ne ndaw juy entraîné moo dalante moom. Loolu moom maa ngi koy dénk bu baax a baax. Wax ju bëri nag ma new ma ko si làmba, ndax làmba ji des na. Mais ñun suñu combat foog ñu jaay ko ba xam ne gars yi xam ne ñun dañ am combat boo xamante ni dañ ko war a jaay. Te bu dëggalee boppam, gëm li mu gëm, barki alxuraanul karim, muy at mi laa la wax, muy combat yi Gris Bordeaux, ay combat yi ñoom Modou Lo, ñun ñëpp suñu combat mooy gën a neex si combat yi. Te bi dee xeex.
Non, bu dee xeex moom jarul, Bulldozer moom day ñamante moom.
Damay deewoo de, damay indiwaat lu ma bàyyi woon.
Sax nga ñamante ak Bulldozer.
Billaahi wallaahi taalaahi, damay indi lu ma bàyyi woon. Gars yi dama daan wax ñu ne ma xeex bu bari moo tax ñun nga soof ñu. Mën nga bëri, defal lii gën a yomb. Mais pour am na ñoo xamante ni bu may dajee ñoom, il faut ma indiwaat loo xamante ni dama ko bàyyi woon. Man nee naa leen suma kanam man AGT la. Parce que loolu laa joxe si làmba ji.
Yow da nga bëgg a duma Bulldozer raal ba yow loolu nga bëgg a yow.
Bulldozer day ñam lu mu kenn masul ñam. Lii man maa la ko wax. Bu Yàlla defee jàmm, bu Yàlla defee jàmm, le jour ji mu kàttanal ñu, cër yi dara manqué wu si, ñu nekk si jàmm. Billaahi li ma décidé, Bulldozer na pare bu baax a baax a baax, dina xeex, dina ñam. Moom mu nekk day xeex, mu naxari ka day xeex, ndax mbayaar bi ñëwaat na. Li ma bàyyi woon ñëwaat na de, bu ma ko waxee rek na bàyyi xel si loolu bu baax a baax.
Man dama si jaaxal yow confiance bi ngay waxee nii, te Bulldozer moom nee na yow da ngay bokk ci lim bi rek, parce que moom tegu, déglu nga ko, déglu nga ko, nee na tegu la sax bët. Nee na moom ne ci yoon bi rek nga bokk, moom gars yi ci kaw lay xool.
Waaw, lii gars yi naan fatagar moom loolu day am lu ko bitta si loolu. Man ñi ma doon bëril ñëpp lii la ñu wax de. Jëmm ji gin moom boo ko gisee tey jii nii ak gin du yor daray mbër. Affaire bu garaaw dalay romb sax nga ni kii jaay taar la. Moom Yàlla moo def loolu si moom.
Non, yow moom meloo ni Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél mooy jaay taaru.
Te Yàlla moom moo def loolu si gin quoi. Tey gin da nga koy seen muy dem sax nga ni kii du dara, mais bis boo dalee si moom da ngay xam ni ferrailleur dëgg nga dajal. Barki alxuraanul korom, damay wow koŋ, damay wow koŋ, billaahi wallaahi. Damay teg suma boppa loo xamante ni, billaahi, bis bu ma amee combat damay teg suma boppa loo xamante ni du ma ko mas a teg ci àdduna. Ndax Bulldozer moom dina am lu ko bita si combat bi, ndax ni ma déggee muy wax am na courage. Te tamit wax na dëgg, mbër boo demee bay jël mbër te amoo confiance, yem nga ñi ngay àndal. Mais moom bu mu nax gaayam yi, loolu laa koy xamal, bu mu nax gaayam yi, na xam ni combat la am. Ndax man tey bu ma demee bay dajee Bulldozer di am lu may tiit wala di am pression, damay yeb sax ñi ma dajaloon. Kumbala ko gën a diis fop. Seen général bu Malika moom xumbala ko gën a diis. Bi ma dalanteex moom dafa xam ne kii ma dalanteel nii góor la. Bi ma dalanteex Tonnerre 2, Tonnerre 2 kenn gënu ko ës si booy. Bi ma dalanteex moom ba dalanteex moom dafa xam ne kii nii mbër la. Ndax xamalan moo tax ñoom bala ñoo am déception après ëllëg combat bi quoi. Mais jour combat bi boo ma gisee doo ma jox cër de. Mais bis buñ dalantee da ngay xam ne ndaanaan dëgg nga dalanteel, dajal nga koo xamante ni day teg boppam coono. Loolu moom maa ngi koy bàyyi xel bu baax. Te wax ji sax jarul sax ma si àgg de trop, di si xuus de trop, parce que bu baree rek moom dina am fu mu xaw a téye quoi. Li ma nar man bàyyil ma téye rek.
Non, man Gibson production, man li mu indil amateur yi man jaaxal na ma. Bulldozer li mu wax lépp, ah, man ma ne Bulldozer moom wax na ko sax, nee na arbitre bi la fi bàyyi. Te yow ni ngay waxee nii, yow tamit dafa mel ni arbitre bi moo fi bàyyi sa waay de.
Billaay wallaay, bu ko sifflé woon tey dina doon lu ma gënal trop, ma taaxali ko moom xool leneen sama kanam.
Tey jii yow pare nga pour defaral Bulldozer dem sa.
Léegi nii, léegi nii Bulldozer, léegi nii bu CNG daganaloon pour ñu daje fenn maax moom, ñu wut benn arbitre rek boo xamante ni mu ngi dugg suñu diggante mu taaxali, mën naa ko def li ma koy def léegi, jour combat bi ma defaat ko ko. Billaahi wallaahi tallaahi, te lu ma gëm la, te loolu man dinaa ko def moom mu gis si kattanu Yàlla nag laa.
Dinaa ko def moom mu gisal boppam, gaay muy àndal gisal boppam, ndax gaay muy àndal xaw may grand frère dañ koy nax. Nañ ko wax.
Mafia bi lay àndal de, armée générale, ah guy gi 95 ak moom ñamante ngeen. Ñooñu lay àndal di waajal combat yi si lu xotteeku.
Guy gi 95 ñamante nañ, dafa mujjee saaxi, dafa mujjee saaxi, te ñooñoo ay grand di ñooñoo ay grand. Nañ ko wax dëgg, man day leen na xamal naa ko pare naa, te ay grand yooyu sax ku ma si dalanteloon, billaahi wallaahi tallaahi, luy tooy si yow lay jóge. Mais moom nag pour le moment ñëw na, mu ngi dajeex koo xamante ne tey xaw na ko jiit si làmba tuuti.
Wala ndànk nag, yow toog fii nii nii ventilo du la ëpp, xam nga. Kii waaw, nga naan ay non, ay grand bi, ay général, ay armée bu ñëwee. Bo Bulldozer nga am de.
Bulldozer.
Xale bi dafa dis gann, bari doole. Te saa yu sumee ko amateur jàpp seen gémmiñ, yow nga ne da nga koy tànc.
Bulldozer naa ko indi lu mu masul gis si àdduna. Billaahi, si wàllu sumay capacité man, si wàllu làmb nag laa wax. Man
Su ma la déggee, li nekk si jiin yëpp ba léegi génne wu.
Billaahi wallaahi tallaahi, su ma yaram li fi riir, billaahi ba léegi génneeguma si a.
Léegi ci combat bi nga ko fas yéene génne.
Si bii laa koy génnee, dama ko koy wan ba mu gis, pour en cas ëllëg ñeneen ñu ku siy dajee gin joor ka respecté. C'est parce que man dama ñëw doon soulagé, ñëw silence. Saa ku may bëreel damay ñëw doon yor doon ngaaka sa côté ba ñëw nax la, def li may def, dem suma yoon. Pourtant nii mbëri di def, mën naa ka wax la li ma lay def, ñëw def la ko le jour si Bulldozer mi lay commencé.
Kon léegi yow amatul daal yoot daal. Léegi da ngay Waaw.
Amatul loo xamante ni pour l'instant. Non, sa code boo ko wanewul du am sens. Wane ko pour gars yi gis. Te pour l'instant man sama diggante Bulldozer dinaa wan gars yi na leen booy bi ñu favoriser du moom, booy bi ñu teg bët du moom, booy bi ñu jël ni tey boo àdduna doon wàcc sax mu téye ko du moom. Dama koy xamal lu ndaw lu ñàkk fayda, moom laa koy wan, téye ko, defaral ko 6 minutes, 6 minutes. Te xamoo si biir wax moom nee na bu arbitre bi sifflé ba ñëpp génn suñu diggante maax moom, loolu moo koy ne si combat bi. Boobaa looloo ma fa bàyyi. Te man li ma gën a neex moom moo ko gën a neex. Arbitre bi sifflé, ñu waaj def li ñuy def yëpp, biteel yëpp sangoo dara it, biteel yi jeex, ñëpp génn. Boobaa bu ma xoolee moom, bu ma xoolee moom Bulldozer moom, bu ma xoolee dina xam ne ki muy dajal nii ndaanaan dëgg la, te amul lenn luy raf si moom. Te moom boobaa bu ma fixé dina xam ne kii nii am na lu ne si moom. Lii man maa la ko wax. Te le jour ji moom dina xam li ma koy wax, te du wax joo xamante ne dama koy wax ngir aération bu neex, lu ma gëm la. Combat bi maa si jël su may matukaay. Billaahi, bu ma kenn conseil, bu ma kenn conseil, booy bi dinaa ko jumloo si lu bari, si wàllu xeex, si wàllu bëre. Dama koy téye jàngal ko bëre, wàllu xeex dama koy duma duma yu neex, jàpp ko dànk. Li man maa la ko wax. Signal loolu, bu la neexee mu doon vocal nga téye ko sa
Du fi dañ. Kewel Info mu àddunaa koy seetaan.
Defal lépp.
Kewel Info àddunaa koy bàyyi xel. Kewel Info lu fi waay di wax na leer. Bulldozer li mu wax àdduna dégg nañ ko, yow dégg nga ko. Li nga wax àdduna dégg nañ ko, yow dégg nga ko. Bis ba la ñuy xaar. Jibson Production ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la wax amateur yi, ah, ñu ngi lay bàyyi xel, yaa ngi leen di indi li ñu bëgg. Dégg nga sa ñaari mbëri li ñu wax, ñoom li ñu bëgg si combat mooy promotion. Kon def ko te xam ne ñaari mbëri pare nañ. Ah waaw, di la jaajëfal, di la wax yoon bi yàlla na ko suñu borom leeral. Xam nga ak promoteur yëpp, ah, ak promoteur yëpp, di profité au passage di kontaan ci nouvelle bi nga xamante ne son excellence defal nañu ko, muy Macky Sall, moom mi nga xamante ne Luc Nicolaï ko bokk si ñun, ñu yàgg ko jooy, yàgg ko jàmbat pour mu dellu si suñu borom may ko mu jaar si loxo Macky Sall, mu am liberté, mu gracier ko. Ñu ko ci sant moom président Macky Sall, di ko ci gërëm. Ba pare nag di kontaan ci ki nga xamante mooy suñu grand Luc Nicolaï, di kontaan ci moom bu baax, wax di ko wax sa famille namm nañ la, sa famille bëgg nañ nga teewaat, ñu ngi lay xaar grand bi, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Mais lan ngay wax ci Luc mi nga xamante ne àdduna ñi ngi ko doon ñaanal pour mu dellu si waat?
Niveau boobu man bi ma ko déggee sama xol dafa sedd guy, ndax xam la moo tax kooku day jàppale làmb su lu bari, di jàppale leneen lu làmb, parce que nit bu nekkee si làmb ji, gars yi dañ koy yëg, dañ ciy sentir seen bopp bu baax a baax. Amaana man mosuma tëggal combat, mais damay gis saa bu nekkee si làmb am na loo xamante ni don la, yàlla moo koy def si nit, loolu dafa nekk si moom. Kon tey ñun dañ ko koy nangul. Tey nag buñ sañoon tu am len loo xamante ni lu koy kale si làmb la wala lu yoon di ko teg loxo. Tey ñu ngi koy ñaanal fii nga xamante ne tey jii niveau bi ma ko déggee kontaan naa trop. Dañ koy ñaanal ñu libéré ka carrément carrément bu baax. Lig na la yoon bàyyi nga def sa liggéey quoi. Ñun loolu lañ la ñaanal bu baax, di ñaanal promoteur yu ndaw yeex yu mag yeex yëpp, di ñaanal tamit journaliste yi nga xamante ni muy yéen, ndax tey bi ngeen nekkee si làmb ba tey ñun gis nañ bu baax a baax. Tale yi bari nañ, d'accord, mais am na si ñoo xamante ni mënante nañ. Tey làmba ji mu ngi dox, yéen a ngi koy doxal. Mbër yi nga xamante ni kenn xamu leen woon, yéen ay tax gars yi commencé leen di bàyyi xel. Yaa ngi comprendre? Te gis nga mbër mu ndaw mi mooy dooni ji bu mag bi, journaliste bu ndaw bi mooy dooni ji bu mag bi. Te ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi am ngeen talent boo xamante ni tey jii Interrogé yi ngay interrogé, barki Alxuraanul Karim, Yàlla nag mooy def. Mais tey am na si ñoo xamante ni féete nañ la kaw, ñoo xamante ni tey yow expérience bi nga am ni ñoom amuñu ko. Mais nag nañ wax Yàlla lépp mu ngi si loxoom. Ñu def nga nànk rek, bi dee moo gën si ñun. Mu dañ ñu def nànk-nànk.
Am na solo.
Ñu def tekki tekki wan ñu yoon.
Am na solo.
Ñu dem def li nga xamante ni mooy waar wi, te incha Allah dañ fay àgga, du yàgg, bientôt.
Am na solo sax.
Loolu moom neex nañu quoi. Ba pare nag di gërëm sama gaay bu baax a baax.
Mais fi may tëjee ak yow rek, mooy ni mu la dégg nga waxee boobu ba léegi, mooy yow sa diggante ak Bulldozer, maanaam du yàgg moom quoi.
Non, du ma, non, Yàlla xam na loolu nag, du ma wax moom de. Bulldozer de, bu ma naree taxaw nii wala mu xaw maa kale tuuti wala may xalaat jeneen xalaat loo xamante ne tey jii nii, non, kon yem naa gars yi trop de. Bulldozer, man su ma bët dafa am fu ma ko teg. Xam la moo tax man adversaire yi moo waroon a bëril, bëriwu ma ak ñoom ñi ma visé woon. Man bëriwu ma ak ñoom. Tey boo xoolee ay ñi nga xamante ni moom laa tegoon ngir bëggalu métti, Youssou Ndour bu Père Ball bi ma koy wax, ay mbay guy gi, tey ñooñ ñooy sumay naataango. Tey ñooñu laa visé woon. Mais am na si ñoo xamante ne tey Youssou Ndour bébé dul mi caatu Yoff daan moom la dem jël. Tey kooku xam nga ni kon bëgg naa xool li ko neex rek. Mais tey gin bu Yoff tey fu mu ne tël si làmba, gars yi bàyyi nañ ko xel. Kon tey combat boobu bu ko bëggee moo Youssou Ndour bu taxawee wala mu tardé si Youssou Ndour wala di jéem a xool leneen lu sedd. Mais nag xëy na nag nit da ngay xool, da ngay yuutu sax saa nag loo xamante ne du doon sa ngëneel. Mais amaana bi dee ñun lii moo gën si ñun, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun. Après loolu lañ doon ñaan quoi, ndax tey mën nga yuutu loo xamante ne du baax si yow, mais après ñun foofu lañ ko téye quoi. Mais ñun adversaire yi ñi war a bëri suñu biir, nañ bëri suñu biir, nañ bëri suñu biir moo gën quoi. Imaginal tey jii nii man ki may bëril nii, dëgg la gaa yàggul si làmb, mais def na fi loo xamante ni su may moroom sax defuñu ko fi.
Dëgg la, non, wane na boppam.
Barki Alxuraanul Karim, man kañ xam naa tey loolu kañ bu ma ko nangul woon du ma ko jël.
Dëgg la.
Tey bu ma ko nangul woon du ma ko jël. Man xam naa ni at yiñ passé nii moom am na lu mu prouvé bu baax. C'est parce que man bu ma nee suivre ma ko, damay wax lu ma neex, parce que moom si làmb la nekk te làmb da koy bàyyi xel. Doom naa ko suivre bu baax a baax a baax, mais am na erreur boo xamante ni li nekk si yaramam man maa ko yor te dinaa ko wan quoi. Waaw, ndax
Daal yow bagage bi nga war a wane daal si yow xam nga ko daal.
Yaramam dafa am code. Code bi man maa koy tijji, man maa koy wan.
Yaa ngi code bi nii.
Ba après gisaat ko si pet, delluwaat ko ko. Xamal ka naka dañ doon fo rek, parce que ñun bi dee wàllu làmb di bëri rek, fii lépp am na fi. Billaay wallaay, fii lépp am na fi. Waal xeetu bëri boo manti gis, xeetu poids lourd boo manti gis, am na fii suñu écurie.
Cey jiin kenn du moom. Mais Daawati jéeg Yoff jël pay.
wallaay. Waaw.
Mën nañ ne 2 at yéen a koy yor, ndax saison ren. Boobu ñu joxe ko.
Tey mu ngi si ñun de.
Waaw, mi ngi ak si yéen. Mais déwén, est-ce que yéen a ngi waajal déwén ne affaire yi dina méttiwaat trop pour ngeen jëlaat ko?
Waaw, ndax buñ ko waajalul yàpp suñuy mbokk par force la, parce que tey imagine li fi ne si écurie, ñaati écurie fi ne, kenn xamul nu mu toll. Tey Yàlla sédd ñu ko ngir suñu njàmbaar, suñu njàmbaar moo tax de ak suñu liggéey bu miti. Tey ñun xam nañ li ñu ko mayoon, tey ñun xam nañ li ñuy xaar. Tey li ñu ko mayoon dañ koy duubul, mu doon ay duubuli duubul yoo xamante ne tey ji dañuy ñëw fekkaat fi lu teng adversaire bu ñuy bëreel tamit, ñu xam ne ñun ki ñuy bëreel nii daan ñu ñun moo ko gënal lu mu mën a am. Tey loolu boo ko bàyyee xel dalay yokkaat jom bu baax a baax. Loo doon def si pet nga gën a dolli, loo daan def si ruxu nga gën fa def ammoniac, loo xamante ne da nga ko daan def pour sa secret nga gën a dolli. Man loolu laa sama gars yi chaque jour. Man làmba du ma ko caaxaane, barki Alxuraanul Karim. Tey jii bu ma amoon làmba, boo ma gisee da nga naan kii xanaa ab taalibe la, parce que man loolu laa gëm. Damay salte, damay tilim, damay jox làmba ji li mu moom. Boo ma gisee da nga naan kii nii est-ce que moom amul sax lu ko dal? Te non, non, parce que xam nga lan moo tax tey boo demee bay nax ñi nga xamante ni ñoom ngay nekkal te ñuy sonn si yow, di def si yow ay time is money, di sonn si yow, di dem géej, di ñëw, di ko ñaxa, di ko sonn si yow, di génn ay xaalis bu weex tal foo war a génn. Tey ñoom ñu génn xaalis bu weex tal def ko si yow, ba ñenn ñi sax dañuy dugg suñu diggante naan ñii seen diggante lii ah lii ah lii ah lii, ñii bëggul ñi nga xamante ne tey dañ dëj kumpa, tey ñu ngi bëgg a xam suñu diggante ñun nan la demee. Ñun Yàlla moo ñu boole, ñun ñëpp deret la. Ñun deret la, mooy ni ma la koy waxoon sànq avant ñu dugg. Nee naa la fii suñu bàjjen ku bokk ak suñu papa ndayax baay moo fi nekkoon, moo jur kii, moo jur kii, kii mooy caat. Kon tey am na si loo xamante ne ñun suñu deret la. Tey ñii buñ leen dawee daw suñu deret, buñ leen jigañee téye suñu deret. Tey boo xutu woon suma deret, seen deret la. Kon tey ñun amuñu lu ñuy daw. Yaa ngi dégg? Kon tey ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi nekk di jàppalante suñu biir, kon dañuy ñaan Yàlla. Man ñii li ma leen di ñaanal mooy chaque jour lu ñu mel ren, Yàlla nañ ko double den, parce que tey ñii man bu ñu amee dama siy gis suma bopp, dama koy yëg bu baax a baax a baax a baax. Saa damay toog nii sax, Yàlla xam na ni kon maay maye. Saa dama leen di teeru nii sax, buñ kaayee man damay mer.
Ndax tey damay bëgg ñuy am chaque jour, c'est parce que ñoom seen am-am ñu bari dañ ciy gis seen bopp. Tey ñun nag loolu lañ leen di ñaanal, muy gën di yokk, di gën di yokk tout le temps.
Am na solo.
Waaw, loolu lañ leen di ñaanal, mais nag ñu ngi waajal bu baax a baax.
Mais man moom, man li ma namm mooy toog arène nationale rek, Jiin dugg si ak jaajam, Bulldozer dugg si ak jaajam.
Loolu njërneem la.
Mais loolu namm naa ko.
Loolu njërneem la, barki alxuraanul karim.
Xale bi dafa dégg. Te kenn du yow. Man li ma jaaxal, man caatu ngéwél moom nee naa ko yow géwél nga, boo déggee garaawul, mais man Jiin, dégg bi nga dégg te doo géwél, man foo ko jëlee? Xanaa caat moo la
Man day man damaa jaaxal sax. Am na loo xamante ni xëy na doona rek. Billaay wallaay, man fu ma bërite dox wala daga wàcc nga ni kii géwél la wala doomu géwél la, mais am na loo xamante ni doon la Yàlla moo koy def si nit. Man ñu bari dañuy werante loolu si làmb ji.
Ndeysaan.
Gin géwél la wala du géwél. Gin géwél Wala du géwél, Yàllaa def loolu.
dégg nag.
Gis nga nag, jour làmba ji lay neex. Bu ma takkee jaaji ba jiital sama gaay yi si wet gi ba ñëw arène nationale, xam nga foofu dafa neex, bâche bi du génn quoi. Day yem si biir arène nationale Ndënd yi, cóol yi, ku si nekk di fëgg muy mat.
Dëgg la.
Boobaa dinaa jox gaay lu ma leen masul jox si àdduna. Foofu dama koy ganale foofu. Non, foofu il faut ma woon gaay ñi fay bëre ba léegi bëreeguñu fa. Ñi fa ñi nga xamante ni tey jii am nañ fa bis. Non, jour boobu noonu man il faut ma beesal fa loo xamante ni dañ koy émigré quoi. Foofu ni ma la mën a wax des na de, foofu dama fay teg lu miti.
Cey Gibson.
Barki alxuraan.
Waaye kenn du Bulldozer.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, Bulldozer, Bulldozer, kon ni ma ko gars yi di waxee, journaliste yi, Bulldozer, ay Bulldozer, ay waay, loo waaj doyul. Man maa ko wax loolu. Lu mu
waaj su ma tuddee Bulldozer damay gis sa yaram bi ni muy def. Lan la yow, lan la?
Xam nga dama yow xamoo li ma lay wax nii nga comprendre. Man bu ma amee yow bés yi, barki alxuraanul karim, tey bu ma doon dox sax dégg ñu ni Bulldozer, damay vigilant. Man noonu laa mel, damay vigilant, man noonu laa mel. Du ma ka may loo xamante ne tey jii lu may ci catal wee du ma ko may. Bulldozer du ma ko may. Ainsi ma moom jàmm jeex na. Ci lan jàmm jeex na de. Man bu ma amee yow combat, barki alxuraanul karim, da ngay yaakaar ni sax man sa ennemi la.
Soxlaa doo jàmm.
Te fekk xoolal, barki alxuraanul karim, dama laa nawloo, mais jour bi laa soxla li ne si yow laa bëgg a jël ba pare. Bu ma ko jëlee ba pare, après maax yow dañuy doon ay gaañ. Man noonu laay def. Mais pour l'instant moom Bulldozer, sama diggante moom, ah, pour l'instant lu war si làmb nag laa wax, jàmm maax moom dootul amati de si wàllu na làmb nag laa wax. Mais jàmm pour Yàlla, loolu Yàlla moo ko yor. Dala koy jox ba mu mat sëkk. Tey dama koy ñaanal wér, ñaanal ko wérle, ñaanal ka suma bopp tamit jàmm. Bala jour ji ku si nekk sentir sa bopp, ku si nekk yëg sa bopp, ku si nekk dara bañ laa laal si jour bi. Man loolu laa koy ñaanal, ñaanal ko suma bopp.
Ndax nga wane sa bopp.
Pour ma wane suma bopp, moom mu jiima génn li ne si moom, ma xamal ko naka sa yaram dafa am code, te man code bi man maa ko yor, te il faut mu wan ko ko moom. Dama koy wan de, xale bi day noppi de. Lu leer laa lay wax, dama koy noppiloo.
Waay waay waay, ji nag may rey man.
Dama koy noppiloo de, lu leer laa lay wax. Bulldozer, dama lay noppiloo de. Sa gars yi nga nekkal nañ la wax dëgg. Loo tëran doyul, ki ngay dajal du gan si làmb de, du gan si làmb de. Loo waaj doyul, lu leer laa lay wax. Loo ma may lu ne doo ko defati. Loo ma may lu ne, billaahi wallaahi, te ñaanuma la ko, te man dama koy jël si, mais damay bañ nga juum si biir combat bi may ma loo xamante
Gone gi moom arbitre bu soufflé li mu soxla lay jël si ay may yooyu yëpp moom du ko ci fekk. Bulldozer moom yooyu fekk ko ci moom.
Dégg naa ko si mu wax. Gis nga Bulldozer bu doxee daje, bu doxee ma dox daje, paa duñ ko sori. Man bu bëggee bu arbitre bi sax di pare siffler, nañ suul suñuy tànk, paa buñ ko reculer, buñ sax déplacé, nañ taxaw fi ñu taxaw. Kuur yi bàyyi faale di dalante rimbax pa, am na ñoo xamante ni kuur duñ ko fa xaar. Te man bi dee kuu man moo ma gënal lu ma mën a am. Na taxaw, man loolu laa bëgg. Li man li may wax dama koy def.
Da nga bëgg wax Bulldozer du xeex quoi, day ñëw rek bëre.
Du fa taxaw, Bulldozer du fa taxaw. Pour moom sama diggante moom du taxaw. Man lii man maa la ko wax.
Bulldozer du samp jaaga sa diggante ak yow.
Billaay sañu ko. Bu ko defee juum de. Bis bu ko defee te gaay sa duñ ko ko digal. Xam na li ma koy wax bu baax. Jaa am na fu ma jaarax ay grand frère am, te boobaa dafa mitti si ñoom trop. Billaahi, te bu ko defee man ne dina laa li ma dencoon laa indiwaat pour gars yi. Li ma dencoon noonu, li ñu ma daan tere bu njëkkoon, moom laa indiwaat, te dama koy def si xel mu dal, te dama koy def si vigilant, dama koy def si bañ a yàq suma combat. Lépp dinaa ko teg si yoon. Loolu moom man.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, gën laa kontaan tamit.
Mais Bulldozer, Djinn, ndeysaan, yow yaa ma yóbbu man ndeysaan.
Dafa neex.
Tey damay bëgg di tudd Bulldozer parce que damay gis ni ngay def, yaa ngi ni clim beeg voiture baa ngi la ci, mais yaa ngi ñàkk, yaa ngi ñàkk. Mais Djinn moom ci làmb ji rek la ne wala Djinn am na métier?
Laay la kindey mu ngi si lépp. Man day gars yi damay wax ñu ne ma yow est-ce que gor nga? Ay waay, tëddal nga nelaw. Man du man, gis nga, du man nelaw benn yoon. Chaque instant xoolal, maa ngi si géej gi di rey suma bopp si maaro bi. Si maaro bi.
Moo la.
Kan mu ngi nii. Man dama toog di nelaw, tooguma di nelaw xaar làmb de. Làmb saa da ngay ñëw xaar at ba at lay am, nga nekk si di ko xaar.
Am na loo xamante ni am na ñoom bu ñu yaakaaree si yow waroo toog di xaar. Te Yàlla def na ni fii lépp a ngi fi, lépp loo bëgg mu ngi fi. Macha Allah, jooy ma woon dara nag, barki alxuraanul karim. Saa coono gi may def sax, gars yi dañ na maan demal nga entraîné wala nga toog nga noppala ko quoi. Da ngay da nga war dallu. Mais boo doonee borom jom, am lu la war. Am ñoo xamante ni da nga leen di fekk tamit ñuy rey seen bopp di liggéey guddee bëccëg, nalawuñu, tooguñu benn yoon, muy ñoom ñii ñëpp. Gis nga kii mu ngay door a teer, kii léegi la ñëw, dafa sangu rek door a ndékki nii, yaa ma gën a xam. Kon tey ñun loolu lañ xam quoi, loolu lañ xam. Te làmb nag da nga koy boole benn métier quoi, loolu moo gën. Toog benn place nii toog di xaar làmb rek dafa miti. Boo xoolee, xoolal ren ñu ngi doon xaar làmb, toog di xaar, feebar bi ñëw indi am lu mu def. Ñu jàpp liñ jàppoon yëpp, ñu tekk dem dugg ci géej gi, mën nañ ko. Ay doomi Lébu lañ. Kon tey am na loo xamante ne dañu war, dañ koy def.
Am na solo.
Waaw, billaay wallaay, mais Billaahi.
Loolu message bu fort la. Ñi nga xamante ni bon, jàpp nañ ne làmb kese, parce que làmb am na fu muy toll.
Waaw.
Dafa am loo koy booleel.
Billaay.
Mais am na fu muy toll nag, day tax dalay forcer pour nga bàyyi loolu pour suivre làmb.
Day
Waaw, ku fa toll la, message la, ku fa toll rek. Waaw, jëlal làmb boole ko dara, parce que lu ne mu ngi ci, ah, blessure mu ngi ci.
Lépp mu ngi
Ah, lu ne mu ngi ci, sa làmb yàqu. Xam nga, wala yoon bu du neex, lépp mu ngi ci. Boo amee loo ko boolee rek, maanaam sa xel dina gën a dal ci làmb daal.
Da lay dimbali quoi, da lay dimbali si lu bari, sa xel day dal ba pare, da ngay tranquille, loo bëgg di nga ko fajal sa bopp. Tey boo xoolee lii nii nga xamante ni mooy géej gi nii, tey su may soxla yu bari si laa ko faje. Te tey bu ma tëddoon di nelaw, ñi laay sonal rek, dama leen di sonal. Te boobaa dañ may jox, mënuñu ma seetaan, mënuñu ma seetaan, billaahi wallaahi, duñ ma seetaan. Bu ma ko amul dañ ma koy jox. Kon tey bu ma ko defi jee, ñoom ñu defe ji ko. Ku si nekk boo amee ni dina xaw dugg sa biir sax. Te ñun loolu lañ xam, partagé, ñun loolu lañ xam. Yaa ngi dégg? Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Man Waaw, loolu laay di ñaanal moom chaque jour loolu laay di ñaanal, di ñaanal seeni soxna nag, mooy ni ma la ko waxoon sànq, ndax ñoom ñoo ñuy toppatoo, ñoo ñuy toppatoo, ñoo ñuy jox ñuy lekk, di ñu jox ñuy naan.
Kontaan naa si yow, looy tàggatoo?
Ku si mal ni Koddu Fassamba Ilis, yaa ngi dégg, Tabara suma yaay, kooku avant dara doonul dara. Avant boo xoolee tey lii tax ma si tuddal la ay tur sax, maanaam si kër gi la fale ko ñu nekk. Ku si mel ni ñoom ñi ay xulaar, ay caat, ay ñeelo, dañuy sonn si man, ay bira gars yi, ay ñoom fajar. Am na soo xamante ni ñi seen mag la, bu may bëre, parce que alxuraanul karim day ñaan lu di génn sax ay saraxam yoo xamante ni du ma ko yëg. Saa dana maa ne génnal sarax temps, ma ne ko sarax boobu digal nañ ma ba mu génn. Kon kooku mu ngi si man. Waaw, kon tey deret ji la quoi, mooy li ma lay wax rek chaque jour, deret ji la. Dama leen di ñaanal bu baax a baax, ñoom ñuy am tawfiix rek. Di gërëm suma yaay nag, di gërëm suma yaay, di gërëm suma pap, di gërëm suma yaay, di gërëm suma pap, di gërëm suma rakka ji nga xamante ne mu ngi nii taxaw, mooy ki ma lay wax, muy buur ma ndaw, ñoo bokk ndax baay. Boo xoolee moo doon toog sax suma cumbukaay, mais tey yéene ak doon deret, tey bu duggee si géew day am loo xam te tey ji deret ji day fippu, day def sax ba def lu mu warul def, day def ba def lu mu warul def. Kon deret moo demee noonu quoi. Ba benn instant dama ko defal li nga xamante ni mooy lii gën si moom. Bi may bëree jàng Magic Sène, dama dugg si biir si géew bi na dras, am ku jóge fële waat si alxuraan naka foo leen mën a jaar sax dañ leen di daan. Moom mu waat xaacu si alxuraan tamit naka carrément billaahi dañ leen di daan. Yokkaan ma loo xamante ni lu nekkul woon si man la. Ma ni tey ba bu may dee sax, kii li mu wax ak kële wax ka kële, il faut ñu jumloo ko. Tey loolu moo nekkoon si man, te borom jom dëgg noonu ngay mel. Di gërëm sumay mag bu baax, su mel ne ay ñoom Thiaw Mbaye, ay ñoom Moussa Ndaw, ñoom Aliou Ndoye, ñoom ñoo ñoom maa ni gërëm. Ñeneen su may doom baay la, ñeneen ñoo bokk ndey ak baay, mais ñeneen ñi su may doom baay day xamal ne ñoo bokk ndey ak baay quoi. Ndax tey ñun loolu lañ ñu jiwee quoi. Di gërëm sumay mag yu jigéen ñoom ñëpp, di leen ñaanal bu baax. Di gërëm ki nga xamante ni tey mooy Maysa, Maysa ba suñu benn jour la. Waaw, bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul tamit, te démba démba la woon, fàttewul loolu, yàgg na. Saa nag day sonn si ñun, day def si ñun, di ñu ñaanal sax pour ñu am combat, pour mën ci dugal loxoom de trop. Ñu ngi koy woo si combat boobu noonu. Di ñaanal ki nga xamante ni suma booy la, muy met, di ko ñaanal bu baax a baax. Kooku tamit man aw ma fayam, fàttewu ma benn yoon tamit, day sonn si man bu baax a baax a baax. Di ñaanal xotta ki nga xamante ni mooy xotta tamit, day sonn si man, billaahi wallaahi taala, lu ne moo koy def si man. Kon tey ñooñu man mënuma leen fàtte, bu ma leen fàttee rek damay jum, day mel ni defuñu fi dara quoi. Te tey falee ko man ma wax ko quoi. Am na si ñu bari ñoo xamante ne tey su ma xel di si génn, di si génn, di gërëm tamit suma staff ñi nga xamante ne ay ñoom bàyyi ngañ, di gërëm suñu président Papa Ngunda, di gërëm gaay ay ñoom Caatu Yoof, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Faat ku ma limul rek, jàppal ne dama la fàtte quoi.
Ginnaaw mbër moo yaatu. Waaw, ginnaaw mbër moo yaatu.
Dafa bari quoi, dafa bari.
Waaw, duñ mën a lim ñëpp, ah, duñ mën a lim ñëpp.
Ñoom ñëpp tamit.
Waaw, mbër Yoof yëpp, ah. Waaw, dañoo bari. Nee na mu ngi leen di gërëm, ah, rawatina sama copain Caatu Ngéel. Waaw, mi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ah. Gars yi, noonu la demee, ah. Yéen a ko déggandoo. Guine bu Yoff, dégg ngeen li Bulldozer wax, dégg ngeen li Guine wax. Moom Jibson Production moo ko tëgg, ñu ko si ñaanal jàmm, ah. Di ko wax yàlla nañ ci egg ak jàmm ak promoteur yëpp, ah. Di nuyu promoteur yëpp, ah. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax liñ nekk métti na, mais dara, jàpp leen dina baax, parce que mun nañ ne Sénégal lamb moo leen ñor, xam nga. Te ñun Bëgg làmb ñu bëgg la, ku jàppale làmb ñu jàppale la. Kon ñu ngi kontaan si ñëpp. Xam nga du ma dem nag te nuyu ma sama xarit Assane Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Waaw, yaa ngi may daw rek, boole naa la ak àdduna rek, yaa ngi may daw rek. Da nga ji nee na dañoo nduroo. Sama xarit la, sama xarit la, mais dama ko bëgg seete, mais daf may daw rek.
Non, kon da ngeen bokk ndey.
Daf may daw rek ndeysaan. Moom sama waay la, moom sama waay la.
Sa waay, sa waay.
Waaw.
Sa lii la de.
Moom sama waay la. Ah waaw, di nuyu waa Baol TV, ah pël bu rafet, ah di nuyu gars yi, ah waaw, di leen wax nii la rek, seen doom day organe, ah dugg si ruq yi, génn champion yi, génn ndaanaan yi. Waaw, ci yeneen champion, yeneen i ndaanaan, ci Kewel Info lay xewe. Ah mais du ma dem nag te nuyu ma suma grand, suma xarit, suma conseil, grand Mor Diouf, avocat parcelle bu mag bi. Maa ngi leen nuyu di la siyaar, di nuyu waa Ndiaye production, di nuyu waa Xew-Xew Lamb, ah groupe WhatsApp yëpp maa ngi leen nuyu, di leen wax seen doomu ndey organe defaat na teew, ah retour bu saf sàpp ci biir Kewel Info. Ñun ak yéen du jeex. Gars yi, comme ni ma leen ko waxee, ah champion yi ci ruq yi, champion yi ci ruq-ruqaat yi, dañ leen di génne tegal leen ko ci Kewel Info.
Kaay booy laa la bëgg.
Ni ngeen ko bëggee noonu lañ leen koy joxee ci biir Kewel Info.
Sama champion bi laa Si làmba ji kii ma laa xam.
Wasalaam.